Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ci ndigalu sëñ Moustapha Abdoul Khadr, kuréelu ànd naatal Touba, ci ndigalu sëñ Mourtala jëwriñu liggéey bi, ñoo bëggoon a ànd ak yéen yëkkati ay kaddu soññee jëmale ko ci njariñu garab ak it Pastef bi mbokk yi war a def ngir taxawu garab ci dëkk bi. Tënk bu njëkk bi jëm ci benn xët bu ndaw boo xam ne dañ koo jëmale ci njariñu garab. Ñu mujjee ci ñaareelu xët bi di wax yu jëm ci mbokk taalibe yi ngir nees war a saytoo garab yi ci dëkk bi, ndax njariñ yi nga xam ne lenn war nañ koo bëril tey. Tey bunt biñ ci bëggoon a ubbi maanaam mooy wane lenn ci xeetu gàncax yi nga xam ne am na ci réew mi, te lenn si suñuy cër yi ñuy dimbale ba poson bi nekk ci yaram wi mën a génn ci anam yam gën a selle. Ndax bu ci dajaloo yeneen xeetu tawat la ñuy indil. Kon yàlla na mbokk yi garab yi ñu dëkk nekk ak ñoom ñu xam ne lii kat buñ ko jëfandikoo tos bi poson bi ne ci seen yaram mën a génn. Mu nekkoon nag juróomi cër. Cër ba ca jiitu di res, ba ca topp di roño, ba ca topp di butit bu mujj bi, ba ca topp di xëtër yi, ba mujjee nekk der bi. Nga xam ne cër yooyu bu ci ne dañoo bëggoon a màndargaal benn gàncax boo xam ne buñ koy jëfandikoo ci anam yawar, poson ba ca nekk dina ko mën a génne. Ndax sikkuwul ne cër boo ci jël ci fànn gu ne day génne poson ci anam wa ko suñ borom sàkkee. Boo jëlee butit gu mujj gi nga xam ne moom dañ koo sàkk ngir lenn ci soppi ñam yi ñuy jëfandikoo, moom mooy liggéeyam, waaye it moom moo waral ba nit ki du am biir bu daw wala du am seere. Ndax bu salte yi egsee foofa, bu dee ndox mi daa ëpp, bu ko bàyyee biir bu daw am, mu daal di wàññi la ci ëpp. Bu dee dafa néew, bu ko bàyyee seere am, mu yokk ndox ma. Loolu nag buñ bëggee mu gën a yéwén, maanaam li tubaab di wooy aliment de lest, jëm ci wàllu légume, jëm ci wàllu fruit, nañ koy farataal. Te fruit lu yomb la, sidéem fruit la, new fruit la, waaye tamit limon fruit la. Kon it am ci benn xeetu gàncax gu mel noonu wala mango ci sa kër, bu ñoree nga di ci xéewlu yàgg sak njaboot, dina tax mu dimbal la ci xeet yooyu ñu doon wax léegi. Bu ñu tàbbee ci beneen cër bi mooy roño. Nga xam ne nag tawati roño moom lu siiw la, te li ëpp li koy indi moo di dajale poson boo xam ne maanaam munu koo génne, ndax liggéeyam dëgg-dëgg mooy segg deret. Deret ju jaar ci roño yi nga xam ne waxtu wu ne roño yi dinañ segg ay litre litre deret, minute bu nekk 1 litre 500 jaar fa mu segg ko, lépp ci suukar wàññeeku, lépp ci xorom wàññeeku, lenn li jaar ci tuur ndox yi dem. Kon nit loolu laaj na ñu xam xeetu gàncax yi nga xam ne suñ ko jëfandikoo dinañu ci dimbale, lu ci mel ni ataaya. Waaye nag ci anam yi nga xam ne moom lañ ko war a jëmee, ndax ataaya xob la, dee su ko baxal, dee su ko baxal, dañ ko war a infuser. Lu jëm ci laaj, lu jëm ci betterave, lu jëmaat ci limon, lu jëmaat ci garabu limon, nga xam ne bërëb bu mel ni Touba nga xam ne tàng na te ndox am na ci suuf si, daanaka kër gu ne mënoon na am taatu garabu limon. Bu ñu tàbbee ci boobu ñu dem ci xëtër yi. Nit ki nga xam ne xëtëram da gis ne léeg-léeg muy génne ay ritaxit yoo xam ne da koy faral di gis, kon am na ay boucher boucher yu ca ne. Te xëtëram njariñam moo di lan? Nokki ngelaw li ñu wër, jël la cay oxygène tabbal ko ci yaram wi, di ciy gaz carbonique mu génne ko. Kon moom it warul fatt. Ngir nag gën a mën a yéwén, ngun-ngun ñëpp xam nañ ko, mën naa remplacer naanaa ci ataaye. Mën ngaa wut sa pot sa kër, def fa say taati ngun-ngun, mu di la dimbale ak lépp loo xam ne dafa mel ni ngun-ngun. Kon it loolu baax na ci ay xëtër, da koy gën a yàkkali. Wala lu ñu woowee gros thym, muy xeetu gàncax goo xam ne jamono yii la tabbi ci réew mi, soxna yi di ko jëfandikoo ci waañ wi, mu mën a matale lool wàllu saf-safal. Buñ jógee ci xëtër yi, ñu tàbbi ci der bi. Deram njariñam mooy lan? Li tubaab naan glande sudoripare moo ne ci der bi, nga xam ne boo yëngatoo daal di ñaq, lenn ci suukar si ëpp wala xorom si ëpp wala lenn ci diw jaare fa daal di génn. Moom it kon warta fatt, ñuy war donc di set ngir pores yooyu di ubbeeku. Wante pores yi tey dafa am lu koy gën a yéwénal.
Ay xeetu gàncax yoo xam ne buñ ko jëfandikoo, daanaka mën nañoo dimbale ci li nu mel. Nga xam ne kon lu ñuy wooyee curcuma, garab gu am solo la. Moom nag moom produit bi lañ mën a am fii, waaye am na garab gu fi ne nit ñi ñàkkul ko solo lool, muy niim. Te doomu niim, buñ ko jëlee nal ko, diw ga cay génne, buñ ko defee diw, bañ a jëfandikoo diw yi nga xam ne tubaab yi ñoo ñu ko fi indil, nga xam ne ay produits yi xeesal la daanaka, ñu dëxëñ ko ci biir. Bu ñu amee ay doomu diw nal ko, diwlin ji si nekkee ñu def ko ay crème de beauté, defar ci ay saabu, dina tax ba fatt-fatt yi am sunu der gën a dañ, ba der bi di mën a liggéey li tax sunu borom sàkk ko. Ñu xam ne kon mbokk yi, lii lenn benn bunt loo xam ne bëggoon nañ ko ubbi ci njariñu garab, ngir mbokk yi, kuréel gi nga xam ne taxawal nañ ko di naatal Touba, ku nekk ci ñun farlu ci, ku ne ci ñun def Pastef gu mat gu ne, nga ne man kat sama buntu kër bii dinaa fi samp ñaari garab, lu mu néew néew, te di ko toppatoo ba fii ak ay xat ni mu amee ci yenn dëkk yi, bañ mën a jël am mbedd tudde ko rue sans soleil, mën a am ci dëkk bi. Ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne zone tropicale la, li ko caractériser mooy tàngaay, te tàngaay bu metti lay doon. Léegi bu ñu fexee ba li ëpp ci mbedd yi naat, ba nga xam ne mën nga cee jaar ba dem fa nga jëm, naaj du doo ko gis, loolu dina am solo. Kon mbokk ñi ngi jaajëfal mbokk yi, di jiital ci jaajëf yi Sëriñ Moustapha Abdoul Khadr, di ci jiital mbokk sunu sëriñ bi nga xam ne moom la jiital ci liggéey bi di sëñ Mourtala Mbakke, ak mbokk yi nekk ci cellules yi nekk ci région yëpp. Tey waxaat mbokk yi ñu jajjuwaat, ndax xam ne lii liggéeyub Sëriñ Tuubaa, ndax sëñ Muntaxa moo ci jote, moo ci joxe ndigal. Nee na garab bu bawoo woon ci dëkk bi, nañ fexe ba mu tabbi ci waat ci dëkk bi, ay daqaar, ay guy. Waaye nee na it borom xam-xam yi nga xam ne garab gu ne xam ne li muy jaral, lu muy jëriñ, na nga ñëw béral ko. Waaye buñ yem ci béral gi, nañu ñëw wax nit ñi naka lañ koy jëfandikoo, ndax it bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, du jëm kër. Maanaam bu ñu fexee ba garab yi taxaw, xaskat yi ñëw, ñu jàngaluñ leen niñ koy xasee, jàngaluñ leen nuñ koy jëfandikoo, maanaam dañ koy taxawal ba noppi mu naax saay. Kon liggéey bu rëy la, ñii saytu garab yi, ñii indi garab yi, ñii saytu garab yi la ca mën a balle ci wàllu lekk ak naan ak garab, ak ñi nga xam ne ñooy saytu technique bi ñuy dindi échantillon yi. Kon boog mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Yàlla nañ ci am ngërëmal Serigne Touba. Jërëjëf mbokk yi.